Sëñ bi, yaa ngi doon wax ni benn laaj boobu moo ci des. Mooy turu Yàlla wi nan ko tudd, ndax Yàlla ku wéet la, ñu wéetal ko te bañ cee boole dara. Loo bëggoon a wax, noo ko bëggoon a leeral?
Waaw, xam nga dégg nga ci njalbeen gi ma ne. Dégg naa fii sëriñ bi. Bi mu may njëkk a wax ma soññ leen ci wéetal turu Yàlla wi. Dafa wax ne am na bis boo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall dafa toog ak frais yi, am kuy tudd Yàlla. Bi muy tudd Yàlla nag, am ku wax ne tur Yàlla wi de dem na jàkka, dem nay sëkk. Am ku wax loolu ci jotaay bi. Maam Cheikh Ibrahima wax ko ne ko tur Yàlla wi dem jàkka dem sëkk mooy tur Yàlla wi nga xam ne amul bokkaale, àndul ak bokkaale. Ma dégg sunu benn mag bu nekk fii ci kër gi, suñu Cheikh Khady, muy wax naan tur Yàlla loo ci boole bokku ci, koo ci boole bokku ci. Nga xam ne kon tur Yàlla day wéet, maanaam laa ilaha illallah ju wér joo xam ne moom nga war a wax, moom mooy tur Yàlla. Noonu loolu mooy tudd Yàlla. Waaye leneen loo ci boole nag, sëriñ bi nee na bokku ci. Kon sëriñ bi li mu wax mooy nañ dëggu ci tur Yàlla wi, nañ ci dëggal, nañ ko wéetal, ndax Yàlla moom ci boppam ba bokk na ci meloom yi. Ku wéet la. Ku wéet la. Amul ku mel ne moom, amul lu mel ne moom. Loolu moom moo tax sëriñ bi di woote wéetal tur Yàlla.
Parce ku koy def daal kon noonu nga ko war a defee, mooy loo ci boole bokk ci, koo ci
Koo ci boole bokk ci. Loolu daal mooy tur Yàlla.
Noonu la ko sëñ bi bëgg.
Noonu la ko sëriñ bi bëggee. Noonu la ko sëriñ bi bëggee. Waaw.
Sëñ bi, waaw.
Li ma la ci
Waaw.
Li ma la ci dolli mooy jamono dafa bari ay weddikat ak ñu woyofal baat. Baat bi nga wax ni Sëñ ci Xadi Faal moom la wax, ca maamam la ko jëlee. Nga xam ne du baat bu sosu, baat bu jóge ci nditt la. Maam si Ibrahima Fall moo ne doom turu Yàlla wa dem jàkka demi sëg mooy wéetal Yàlla. Loo ca boole bukk ca. Jóge ci Cheikh Fall. Koo ca boole bukk ca. An na lan mooy turu Yàlla? Mooy laa ilaha illallah. Kon nag loolu la sëtam yi yeesal, moom la Sëñ ci Xadi Faal siiwal ba ñëpp xam ni itam nii la Cheikh Fall bëgg. Sëñ Amdi Xadi Fall nii la ko bëggee, sëñ Muntaxa mii sikkaroo nii la ko bëggee. Fall, jërëjëf jëf, lii rek laa ci doon seere.
Jërëjëf sëñ bi. Kon waxtaan wi jeex na, question yi moom ku ko topp day metti ba ëpp doon. Loolu daal mooy ku mel ni xaside sëñ bi daal doole ci dara, moom it noonu la rek li nga bëgg a wax mooy dolli ci xaside dara wala wàññi ci dara wala boole dolli ci keneen. Kon daal lii ab soññe bu jëm ci mboolem jàngkatu la ak ku tudd turu Yàlla.
Waaw, moom soññe la boo xam ne bàyyiwul kenn.
Waaw.
Bàyyiwul ki sant Fall kii tudd Yàlla. Bàyyiwul jëwriñ bi tudd Yàlla. Bàyyiwul dong bi tudd Yàlla. Moom daal ñëpp la soxal. Sëriñ bi daal keroog bi muy wax am kenn ci njaboot gi, sëñ Alaaji, mu koy wax di waxtaan di ko di wax ak moom ci mbir. Nee na daanaka am na ak moom 20 minutes yoo xam ne bi mu jotee ndigal li, ndigalu tur Yàlla wi, da ciy waxtaan ak moom. Naan ko daal man li ma ñor daal mooy tudd Yàlla baax na, waaye nañ ko sellal. Yàlla daal boo koy tudd da nga koy wéetal. Waaye bëri na ci yoo xam ne ñu ngi ko ciy dugal bokk ci, te sama maam ci jamono yi sama maam di dund loolu amul woon. Loolu la sëriñ bi wax. Waaw, kon nag nañ ko bàyyi xel. Te bëri na waxam joo xam da koy wax ba ci yàgg di wax naan sëriñ Modou Moustapha Fall de bu ko fekke woon lii du am. Dana koy wax lu bëri nangam sëriñ Modou Moustapha Fall bu ko fekke woon du am. Waaw, kon nag li mag ñi bëgg doon mu doon cosaanal yoon wi, ñu yàgg koo def, nañ ko defee nañ ko daan defee. Sëriñ bi loolu la bëgg. Sëriñ moom mbiram ñëpp xam nañ ko. Mbir mu nekk da koy teg ci yoon, mbir mu nekk da koy jaare fa mu ko war a jaare, du ci rax, du ci yokk, du ci wàññi.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, lii moo doon jataay bi nga xam ne moom lan amoon tey fii ci kër Serigne Amdi Khady Fall gi nekk Paleen. Ñu toogoon ak njaboot gi nga xam ne moo leen jox ndigal ñu yore kàddoom di ci wax. Serigne Maam Cheikh Khady mi Fay mi nga xam ne moom moo ubbi jataay bi, moo nu ko tëjal, àndoon ak sëñ Daam Sooda mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, ak sëñ Moustapha Seck mi nga xam ne ku ko gis moom boo ko laajee foo jóge mu ne ci sëñ ba, boo ko laajee foo jëm mu ne sëñ ba.
Loolu sëñ ba fa xumtu maj soban ilayka min ka bi ka alayka wa raditu anka. Kon loolu mooy suñu taxawaay, ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Kon daal lii moo doonoon jataay bi, xam naa ne lu ci fell ci ñun la, waaye bu soobee Yàlla incha Allah dinañ leen fi dikkalaat, ndax liggéey bi ñun ñëpp ñoo ci bokk, ku nekk fa nga mën da ngay jàppee. Di ñaanal sëñ Amdi Xadi, Yàlla na ko suñu borom sàmm te wéral ko te yàggal ko fi ba li mu taxawi liggéeyab Serigne Touba bi ak liggéey Cheikh Ibra bi mu àggalee ko fa mu ko soobee, ànd koog yéen, ànd koog ñëpp rek. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanime TV, Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.